Combat spécial bi, kan moo koy bëree? Alu Baax Yaay ak kan? Boy Faye. Loolu rek doyoon na grand combat. Alu Baax Yaay, yóbbul ma Alu Baax Yaay ma xool. Laa ilaaha illallah, ana Boy Faye? Boy Faye a ngi noonu, doomu Yëmbal bi. Ndeysaan, ay ca mu gaaw. Combat bii day neex, derby Parcelles ak Yëmbal. Boy Faye, kaay taxaw nii. Alu Baax Yaay, xanaa daa mujjee lëndëm sama gaay. Ah, kon noonu la demee. Alu Baax Yaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw abaat onze billah bismillah ina wala yàlla, ginnaaw ma sant yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant booy yi ma àndal, ku si mel ni Samba moo ma indi fii ak motom. Waaw, depuis boobu tey fu mu bëgg a dem day taal motom indi ma. Waaw, El Hadj Papa Laay, Ousboy PA ak Ada PA. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Parcelles 1 ba 26. Waaw, di leen woo si combat bi. Waaw, di leen wax comme noonu noonu foo woon.
Ay ca, maa ngi ñëw ci yow. Boy Faye, kaay taxaw nii, maa ngi lay nuyu.
Waaw, di wax consi balaa bisimilah ina woon yàlla. Waaw, gannaaw bu ñu santee yàlla, waaw, di jël seen yoon bi. Waaw, yow di sant suñu ñaan waajur, comprendre. Waaw, di bëgg ñu nekk ci salle bi yëpp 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 yëpp. Noonu la demee. Maa ngi nuyu waa Yëmbal, waa ASECNA. Xam nga, maa ngi nuyu bu baax a baax képp kuy faada faada, maa lay woo di la bëgg, di bëgg faada faada yëpp. Noonu la demee. Te bu génn war na Alaaji Fall. Xool, kii laa génn, kii laa génn, kii laa génn, kii laa génn, 5 heures laa génn, mais balaa may egg si bi mooy loolu.
Ok.
Booy xoolal ki nekk moom.
Ayca, ma ñëw. Drapeau bi moom mooy drapeau professeur Sidibé, borom mouvement yi. Alu Baax Yaay, est-ce que xam nga xale bii nga jël, Boy Faye?
Kii xaw ma ko de, xamul làmb laa ko xam nii rek.
Nan nga ko xamee xamul làmb?
Waaw, kii comme yeneen booy la rek. Man moom li jëntiwu ma adversaire, li jëntiwu ma mbër. Man ki ma doon bëreel moo gën a dee bi paaw. Xaw ma woon sax nu muy bëree, ndax musul bëre, ma may ko chance. Gaa yëpp yaakaar ne damaa risqué. Man mooy loolu, góoroo góor maa man sama morom bu taxaw ma lay jaaral si yoon.
Est-ce que xam nga ni xale bii nii ay combat am faas joxos la, même catu noppam boo ci jàppee day def kele.
Kii làmb ji sa Babacar Sall yaa nder rek la ma siy saf. Ku mu seggal micro da ngay jaay sa maam baa mu baa nga ne wukkee daw. Kii day wax rek, làmb ji ba tey mi ngi kewetu di mbaraj mbaraji rek. Yow booy entraîneur booy li ngay def ni daanaka nga may saf nii fasu naaru góor rek lay.
Boy Faye, kii nee na da ngaa pataa.
Kii lu ma koy wax bëriwul, kii français la, dawul dara. Dama koy bëm laa ji man crime laa woote, crime. Crime laa woote, dama koy bëm. Booy yow mu doo pop dara nga français nga dawoo dara, bu taxawee du yàgg.
Mais Alu Baax Yaay mi, est-ce que xam nga ko?
Maa ko gën a yàqu, maa ko gën a bon si lépp. Man yëmbal laa dëkk si digg ñaa dëkk nan de yëpp laay fay aller retour.
Est-ce que xam nga ni xale bi trompeur la?
Eh, maa ngi woo samay mbokk si maa fogole séeréer no xana la o séeréer may sim non xoyam alo baxee mi o séeréer rek o geno ma min ke barke Allah.
Ñun ay géwél lañ, ñun ay géwél lañ. Déggoo ma? Ay géwél lañ.
Man séeréer la.
Ñun ay géwél lañ.
Si maa fogole séeréer.
Da ngaa dof xanaa.
No xana la o séeréer.
Da ngaa dof xanaa.
May sim na.
Lamb ji ku ñu bëgg a dalal fii, ku ñu bëgg a doo fi bëre.
Français nga doo ma dal.
Lamb ji ku ñu bëgg a dalal da ngay doo yab booy.
Eh Boy Faye, Boy Faye, demal nii nga tey nga bàyyi sama micro yi ngay bu max balaa nga maa gaañ. Nank rek ayca wo fii nang wo fii nank um lay fa wo aussi fii nank um lay fa wo bëri nañu bàyyi li ñuy def si signature yi, di bu max reporter yi, di këf micro yi, bu arbitre bi ne prime nga taxaw téye sa bopp. Bàyyi leen loolu, s'il vous plaît.
Loolu moom wax ko moom, mais man moom yow xam nga ma, ñëpp xam nañ ma. Moom damay bëre, damay daan. Dama arbitre sifflé, boo ñëwee ma ñëw, boo ñëwul ma ñëw.
Waaw, léegi looy wax ci loolu?
Maa ngi jégal waat dafa xew léegi. Man séeréer laa. Waaw, man du ma tooñ, yëmbal laa dëkk. Kii bu taxawee di yàgg, barki Allah ji Fall, kii bu taxawee di yàgg. May séeréer refu. Maa ngi woo samay mbokk si maa fogale séeréer no xalaa laa séeréer may simna. Waaw, xëy na Fatick, Njambur, Patar, o mina ngoj may simna tout ban wan damta mi séeréer lu la xam.
Ñëw bu bëree ma dóor ko, bu bëree ma jàpp ko daan ko, bu xeexee ma duma ko daan ko.
Bii mooy drapeau professeur Sidibé.
Noonu la demee nag. Nga professeur Sidibé, yow waajal ma benn yaam gën a xam enveloppe bu duul rek naa la indi drapeau bi.
Boy Faye, kaay woote.
Waaw, noonu la demee, wóor na Alaaji Fallu. Waaw, man xale laa. Waaw, man toog sama ginnaaw dafa bëri. Waaw, yaay booy. Waaw, di la wax ne yow xam nga wóor na Alaaji Fall, yow du yàgg dara. Nekkul kii mooy yàq yoon bi. Wóor na Alaaji Fall, man jàmbaar laa. Man saay man bu ma jàppalee booy, jàppale mère bi, moom mun naa bàyyi làmb. Man xale laa. Waaw, nekkul kii moom may téye.
Ay ta woote.
Alaaji Fall, xam nga maa ngi woo samay mbokk. Li laa andi nag liste laa.
Liste nga yor? Waaw, ah kon jàngoo. Boy Faye, yow liste nga yor wala yow Boy Faye, yow moom jàng nga moom. Alu baax yaay.
Waaw, maa ngi woo sama papa Madior, di woo Père Youssou. Waaw, Père Youssou Africa Pub daf may jàppale si baas yi, Mère Thiam Tawa Ndiawara, sama tonton la yaa. Waaw, Ousmane Thiaw BSB moo may jox barrière si open press bi. Waaw, di woo Lamine Niang iPhone. Waaw, di woo Ousmane VIP business, Yaa Diallo Zilo, sama papa Ken seen service informatique. Waaw, di woo Abdou Ndiaye, Ahmed Gueye, waa Maroc yi. Waaw, yéen a ma gën a xam. Di woo sama papa Mansour, fas naaru góor yamal, sama papa Mansour Vistacom na la demee ta Jeynaba Gadio ak maître Fati waa Thiès yi, maa leen di woo, di leen bëggee, di leen nuyu. Di woo ta Adja Mbaye, tonton Zal, tonton Pape Maysa. Di woo Po Design, maa lay woo si combat bi. Waaw, borom tiset yeeg yére yu baax yi si man. Waaw, góor a jes ne nooree ni Djily Mbaye Couture, waa koñu étoile yëpp maa ngi leen di woo. Sama tonton Djily Mbaye. Waaw, di woo Boubacar Diallo iya UCG, sama tons la ko. Di woo Père Doudou Fall. Waaw, moo dimbali autorisation pour open press bi. Waaw, di woo sama père Amadou borom A2M déjà. Waaw, di la sant, di la gërëm. Di woo Daara Touba Coton, sama ton sama tamit. Di woo Ndoof aluminium. Waaw, Nogay bu Ablaye Diouf Sarr, di woo Diouf Sarr. Waaw, monsieur le maire, noonu la demee.
Ayca, jërëjëf, merci beaucoup Alou Baax yaay. Boy Faye nee na mu ngi woo Jibi Couture, Talla Seck, mu ngi woo tamit Botor, mu ngi woo Père Bas Faye, mu ngi woo Mafia normal gi, Mafia café gi, mu ngi woo Ndiémé Faye, soldaaru Serigne Saliou, mu ngi woo tamit les Amazones de Boy Faye, mu ngi woo tamit Amady, mu ngi woo tamit Mafia Zeng bi, mu ngi woo tamit Paate, Mafia xaar yàlla. Nee na tamit mu ngi woo tamit Boubacar Prési, Boubacar Diallo. Nee na tamit mu ngi woo Assane Ndour. Nee na tamit mu ngi woo Boos, mu ngi woo tamit borom daaru, mu ngi noonu, kookoy Boy Faye.
Waaw, maa ngi sant sama booy yëpp. Waaw, booy nekk si TikTok bi, ku si mel ne ay mbësu Boy Faye, maa lay sant. Booy nekk si ku si mel ne ay booy buubaay yëpp, booy xarañ ñoom buubaay.
Boy Faye, dinaa la seet si temps bi moo tax.
Noonu la demee gars.
Alu baax yaay, dinaa la seet si temps bi moo tax.
Di wax Jiili, di wax ne Jiili, di la wax ne maanaam làmb ji andil coton yëpp ak bando yëpp, damay bagaar kii dama koy kom.
Wuyul.
Da ngaa woote Mbayar, yor naa.
Ayca, jërëjëf, dañoo woote mbayaar ñoom ñaar. Mbokk yi, ci combat bi ma jëm. Mbokk yi, ci combat bi ma jëm nag moom mooy grand combat bi. En attendant, Badiane Matu ñëwal nii, Badiane Matu ñëwal.